Guèye.
Njëg yi ci marché bi ak taaweeku geneen gu ci mën a ñëw dollikuwaat ci njort ak Observateur ak crise bi ci àddina ñeel pétrole ak gaz bi. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne boobee crise taroon lool ci bi mbas mi nuyoo ci àddina, ñu ne déetawaay xare ba diggante Ukraine ak Russie ñëw gën a yokk jooda nag yëf ya. Kon njëg yi ku moywul dootul neexatee bu mbir yi soppikuwul, donte nag daaw ba léegi ak crise yooyee état bu Sénégal mu ngi gàddul askan wi li waroon tegu ci yooyee njëkk. Serigne Mboup nekkoon ni jamono directeur général Petrosen ak kër gi di SAR, xam-xamam màcc kon ci fànn woowee. Ci Observateur ba tey di ci am yaakaar moom fileekub diir crise bi ci pétrole ak gaz ak wàññeeku am ci mbaa mu jóge ci àddina, ndax Amérique ak Iran ci ndorteelu weeru ut sax ci pàttali am na ndaje mu ñu amal seen biir ca Vienne ngir waxtaan goo xamante ni bu gindiku amee mën na jur dikkaatug pétrole ak Iran gi ci marché bi. Wàllum ceeb bi, Observateur doon tiitale démb sekke nag njawe ni naan réew mi stock bi fi des du wees 2 ba 3 weer. Observateur ci boppam xëyaat na nag jàllale kàdduy waa SAED ñuy dalal xel yi, dàq nañ bépp xalaatu pénurie ci réew mi ak stocku 350 000 tonnu riz paddy yu fi ne. Le Vrai Journal mel ni ku naan yii ñoo mat a waxtaane ci réew mi. Politique gi doy na, politique guddeeg bëccëg, askan wi sonn lool, aji jëfandikoo yi naka noonu, ñu baleen ak i commerçant yu def lu leen neex, taaj fi ndab ñetti yoon ci bés jafe lool. Wàllu luyaas bi, studio wala appartement, boo laajee njëg ya da ngay foog sax ne nekkoo Sénégal. Njëgi fer ak ciment bi naka noonu. Politique nag mel ni lu dërkis ci réew mi, waaye ci yéenekaay yi, ndax Sud Quotidien moom la xëyee ak njiiteem Assemblée nationale ak opposition bi taxaw ngir lëmbe xew wi ci waxin bañ a baax yëf ya ak waa nguur gi. Bu keroogee 12 septembre di bëccëg gi ñuy installé 14e législature gi, ci biir waa Yewwi Wallu it bëgg-bëgg ya daje fa ngir njiiteem Assemblée nationale. Bés bi Le Jour ne Pastef fa dugg ca pecc ma, cadre parti bi ne ñoom seen mbër mooy Birame Souleye Diop, ñeneen ñu taxaw dooni mbër Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam. Yéene kaay bi ne ëllëg dinañ gise waat seen biir. Enquête ne le choc des ambitions, li mbëtt bëgg la bar bëgg ca seen biir groupe boobe ñoom Yewwi Wallu, muy Ahmed Aïdara di Barthélémy Dias di Cheikh Bara Dolly Mbacké wala Lamine Thiam, ku ne samp ndëndëm. Daje nañu nag ba xaaju guddi biig. Lañ fa tënkee rek mooy ñetti groupe parlementaire yu nu sóoraale ca penc ma seeni wet, muy groupe Taxaw ak i alliéem, groupe PDS ak i alliéem ak groupe Pastef ak i alliéem. Le Quotidien ne Yewwi libère demain, ëllëg ñu firinu mbaanu léttnu. Source aane Barthélémy Dias moom, donte turam feeñ na ci ñi bëgg a taxaw jiite Assemblée nationale, moom day mbili gi ba tey kenn dégg ko ci làmmiñam. Yéene kaay bi ne ab diira ngi sax mu dem dallu ji ci États-Unis, moom Barthélémy Dias bàyyiwul adresse nag bu ko kenn mën a jokkoo ak moom. Ñoom leader yu Yewwi yi nag, La Tribune xëy ne def nañu seen wax waxeet bu njëkk, muy la ñu waxoon ci wàllu dakkal booleeg ndomba tànk gi bu nu faloo, rawatina waa Pastef ca ba sànq furaas daldi xideen dara lañ ca deful. Ci gàttal, xotti nañu teg fële ca wet ga seen charte bopp. Direct News moom Benn Bokk Yaakaar bu Kaolack la xëy tey ak ñu ne Papa Demba Bitèye mi fa gagné ci wàllu député gi ca boobaak léegi yenn ci camaradam duñu jóg ci di ko dal di song ak di sànni trak. Yéene kaay bi ne boobeeb coxor la xel mënul nangu. Bu dee dog-dogi courant yi naam mu ngi wéy ba tey ci réew mi, waaye ku ne xam nga ni nam daa yàggee ak bare ka tegaloo gëj na fi lool. L'info xëy AIBD ak privé Sénégal yi fay liggéey, mer bu futt la ñu def, ñu ne dañu ay jeunes yu dugal seeni koppar investir ngir liggéey liggéey bu sax. Ca boobaak léegi AIBD ubbi, ay milliards la ñu fa def, waaye laas lañ gis ne daal warul jàpp rek ne contrat 5 at la ñu am tax ñu leen di néewal. Ca sax ñu ne am na fa ñu nu daggal ay contrat 10 at. Ci gàttal, du nu saf ay jirim ci seen propre réew. Am na fa sax ñu ne seeni camarades yu faf joxe seeni caabi, ñoom tëj seeni bitik. Ñu romb AIBD jël Ila Touba gi ak yéenekaay bi di Laas bi ñëw xëyaat ci kàddu yi ku tedd ki ay digleem Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Yéenekaay bi ne kuy dem màggal ngir bës kese soo yeboo jàll ca wet ga. Ci gàttal, ni ko sëñ bi waxee rek, lu mooy ak pertakuk alku du leen ko jural.
Daaru Salaam Karo.